حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبصر. حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبصر. سبحانه ربا حفيظا أحتمي بحفظه من البلاء والنقم. به أحوز من حوايا واللعين ومن جميع الموسيات كل حين. نويت أن أدهوه مستصفعا بجاه هبه سفيع السفحاء.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakkeem Serigne Bachir, xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul mu yeggale ko, am ci ay ndam yu kawe te ñu ànd ko ak moom. Ñaanal ko njabootu Serigne Touba Khadim Rasoul gi yëpp, taalibe Serigne Touba yi ak sunu mbokku jullit yëpp. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyoo ci pàkk bu tedd, pàkk bu am solo, am cosaan lool ci yoonu murit, muy fii nga xam ne mbokk yi moom moo di Mbàkke Baari Jolof. Bu nu ko déggee, xam ngeen ne mbokk yi, fii la ku tedd ki jóge woon nag dem ca tukkeem bu tedd ba nga xam ne ca la ñu jëlee sunu njariñ yi yëpp. Tey jii mu nekkoon bisub le 10 août 1895 fii ci Mbàkke Baari, muy la nga xam ne moom la ñuy wax ca wolofal ba noonu yaa ko génne néegi Mbàkke Baari. Loolu kon mbokk yi, bisub 10 fan la woon ci weeru août atum 1895, nekkoon 18 safar 1313. Mbokk yi nag, date historique la. Xam ngeen ne noo ngi ni dëkkmal màggalu Tuuba, muy nag ñu nekk nii kon ci jotaay yi nga xam ne mooy jotaayu wàccaayu màggal gu am solo googule. Waaye nag mbokk yi, xam ngeen ne li mat a bàyyi xel mooy sunu diggante ak date boobee nga xam ne moom la ñuy annoncé, muy 10 août 1895. Ci ren jii mbokk yi, def na siècle yoo xam ne teg na 28 at. Mu nekk loo xam ne mbokk yi, lu historique la, lu am solo la. Wala seen télévision As-Samadiyya TV ñëwoon ci pàkk bu tedd bi, ñëw fii di xeeñtu, di gëstu, di leerlu ak jéem a nag yaatal li nga xam ne moom moo di mbir mi ci mbokki taalibe yëpp. Bu ko defee nag mbokk yi, ñoo ngi nii ci suñu ginnaaw, néeg bi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw, fii la ku tedd ki duggee woon xalwatu. Gis ngeen image yi noonu sax, xasida gaa ngi noonu mu ñu taf ko fi, muy xasida gi nga xam ne moom la tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaakaar naa mbokk yi, gis ngeen image yi nga xam ne kon moo nekk ci biir, muy néeg boo xam ne néeg bu yéeme la, néeg bu barkeel, néeg boo xam ne bi fi ku tedd ki génnee dugg ci jàkka ji nga xam ne di ngeen ko seen léegi, ba mu fa génnee wax nañu duggaatul ci kër gi, waaye noonu la teggee nag utali fa nga xam ne moom moo di Ndar ba jéewal la daje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di tubaab bi. Foofu lañ ko doon jëlsee, tamu wax nag ci dogg bopp ne foofee lay fanaan, muy keroog jéewal. Waaye mbokk yi, dëkk bi ñu nekk fii la ku tedd ki waxe woon kàddoom yu siiw ya diggante Cheikh Moustapha al Karim ak ku tedd ki Cheikh Modou Fadal Mbacké, ndax fii la jëlewoon loxol ndeyjooram teg ko ci bopp Cheikh Moustapha al Karim, jël loxol càmmooñam teg ko ci loxol Cheikh Modou Fadal Mbacké, ne dénk naa leen Yàlla ak seen baay Cerno, dem ca tukki ba. Fii la xewoon, muy Mbacké Bari. Mbokk yi, dëkk bu cosaanee ngi nii, dëkk bu am solo ngi nii, boo xam ne incha Allah danañu ànd ak lenn ci njaboot gi ñu leeral ñu li nga xam ne moom moo di mbiri dëkk bi, liñ ci mën a xam ak su néew ñu xam ko ngir mën ko jariñoo. Lépp nag mbokk yi, mi ngi tënku ci bis bii nga xam ne moom la ñu dëkkmal, 18 fan ci weeru safar, muy Grand Magal de Touba.
حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبصر.
Nous sommes dans un site qui s'appelle Mbacké Bari Jolof, dans la commune de Thiamène Pass, dans le département de Linguère, dans la région de Louga.
Ñu taxaw tuuti ci Jolof, ndax Jolof dëkk la boo xam ne fii la ceddo yi nekkoon, mooy Alburi Njaay.
Ak ñi nga xam ne dañu fi nekkoon tamit, maanaam daan fay ay lempo, jógee ba Saalum ba Kajoor, di tibb suuf di ko def impôt, di ko indi fii, ñu ko ay jël suuf. Booba ceddo gi amoon na fi. Kon nag fu jafe nekkoon, fu jafe nekk la, fu naqari woon a dundee lislaam la, ndax boobu ceddo fi ne ak ceddo itam xam nga ni muy demee rek, def lu ñuy tey rek nangu àll jàmbur yu ni mel.
1895, sëñ bi mi ngi sanc Tuubaa 1888, nekk fa diir 7 at ak yu teg ay weer tuuti, tombeek 1895 mu daal di jógee Touba ñëw fii ci Mbàkke Bari. Mbàkke Bari nag sëñ bi daf koo yeesalaat, waaye ca cosaan ay maamam, maam Maharam, ñoom ca cosaan ñoom ñoo fi sancoon dëkk fi. Sëñ bi nag ñëw dekkalaat sanc bi, dekkal mi tudd, waaye nag yàggu fi lool lool, xam nga ne ay weer rek la fi def, ñu daal di diggam ak tubaab bi daal di jaxasoo, mu daal fiy jógee nag dem ci tukki bi.
Mbacké Bari nekk le lieu de départ, le lieu zéro, le temps zéro de départ, parce que boo waxee le temps un day mel dafa départ, dafa amoon, waaye fii temps zéro fi la lii xewee, ndax fekk na sëñ bi ñëw na fi, liggéey fi liggéey boo xam ne waajal fi boppam, waaj goo xam ne gi tubaab bi yëgu ko, bind fi xasida goo xam ne gi moom la fi sëñ Bolle Mbay jàng sànq, hasbuna Allahu wa ni'mal wakiilu, di ca wax amitu yasmuni mën a dar mina darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. Wax na suñ borom maanaam doyloon na ko ci lépp te aaral na ko boppam ci lépp, nga xam ne kenn mënu koo yàqal dara.
Ndax ku nekk xam na ne ci at moomee muy dem ak tubaab yi niñ meloon ak seen doole ak seen kàttan ak seen man-man ak seeni pexe yu bari, ku nangoo dem ci seeni loxo te dara jarul la diine, mooy ne yow da ngaa waaj jekk ngir bu laajee joxe sa bakkan nga joxe ko. Loolu nag defe naa ne sacrifice la boo xam ne nii sëñ bi def na ko te jàngal ko taalibe yëpp, muy pas-pas bu dëgër boo xam moom la amoon. Moom it moo waxoon ne suñu borom moo namoon ci moom mu dem ci tukki bi.
Ci coobare suñ borom, suñ borom nangul na ko yoon wi, waajalal na ko yoon wi, préparé na ko lépp ba nga xam ne ñoom biñ ñëwee dana woon siiwa dem ni ko sëñ Fallou waxee.
Sëñ Fallou ci boppam, Cheikh Amadou Fadil ci boppam moo génne néeg bi nga xam ne fa la sëñ bi xëyee woon dem ca tukki ba. Ba mu ñëwee moo ne fii di néeg fi la ne woon, nga xam bañ ko gasee wax nañ gis nañ ci koñ yi jën yi des jën yi nga xam moo fa samp woon. Néeg boobee ba tey mi ngi fi, ñu koy siyaare. Jàkka ji itam nga xam ne moom itam sëñ Fallou moo ko génne waatoon. Wax nañu keroog bi ñu koy yeesalaat di ko def nii ci at yu mujj yi rek, biñ koy natt gis nañ jeexit yoo xam ne nii ci jàkka ji njëkk ji la bokkoon. Xam ne kon barab bu am histoire la ci yoonu murid.
Fii la yebal Maam Thierno mu dem Ndar, mu dem Ndar waxtaan ak dem wuyu ji gouverneur. Waaye bi mu ñëwee tamit sëñ bi daan ko dara jotumaa wax, loolu ko sëñ bi wax.
Fi la ko yebale woon.
Waaw, ku jógee fi daa dem Ndar. Bi Maam Thierno ñëwaatee, sëñ bi moom daa fekk na julli na fajar ba noppi, fii la taxaw si fii garab gi, wutu jàkka ji du gàddu si kër.
Garab gee, guy gee ngay gis, geneen garab fa nekkoon. Bi mu yéegee ci fas wi war na jeg Leclerc ci guy gële, foofu la taxawee, raay bopp sëñ Modou Moustapha, raay bopp sëñ Fallou, ne leen maa ngi leen bàyyi ak Yàlla, bàyyi naa leen suñu borom, maa ngi dem. Fee la tàggatoo ak ñoom.
Sunu borom dafa ci Alxuraan kam ne seen alal ak seen doom fitna lañ, maanaam sunu borom ni ñu taqalee doom, nga xam ne nii xër gi ñu ciy xër ak yëg-yëg bi ñu ciy am mook alal daf leen di xaw a boole léeg-léeg. Ni mi ngi mel ne joxe alal léeg-léeg boo ko tàmmut ni muy méttee ci nit ki, ku ko tàmmul ni muy méttee ci moom, joxe doom tam boo ko tàmmul noonu lay méttee. Waaye nag li ñu waxoon léegi ne la pas-pas bu dëgëree, léeg-léeg lu taxaw ci kanam pas-pas bi day woyof. Moo tax sa pas-pas bu dëgëree dëgg-dëgg, sa doom sax bu naree dox sa diggante ak pas-pas boobu daf lay jaral nga bàyyi doom ji tam ci pas-pas bi. Sëñ bi tam loolu la doon jàngale fii. Ku nekk xam na ne bi mu fiy jógee boobu Cheikh Amadou Fadil ak sëñ Cheikh Amadou Moussa ak Cheikh Amadou Fadil ci ay tout tànk la ñuy toll wala toll ci jàng Alxuraanul Karim. Mu doonte am na ci ñoom ak ñeewante lool lool, waaye ndigal suñu borom moo ñëw te mu war a dem ci liggéey bi. Ci la leen dénk nag njaboot gi, mu dénk ko maam Thierno Birahim, daal di leen wax waxam ci siiw jëne dama dénk naan Yàlla ak seen baay Thierno, daal di wéy nag ci liggéey bi. Digal maam Thierno ne ko nag su fekkente ne mën ngeen fay wéyal nekk baax na, su ngeen wéyal nekk tam fu ngeen jàpp ne war ngeen faa mën a nekk nga bokk fa nekk fa ak njaboot gi. Mu doon bis bu tiis boo xam ne bis bu raglu la wax dëgg Yàlla ci taalib yëpp waaye ci murid yëpp. Waaye nag boobu sëñ moom xam na li ko tax a jóg.
Da ne woon siiwa dem, dafa waajoon ngir dem.
Nii la jaar, mi ngi agsi Jeewal, daje fa ak tubaab ba, fa la yendu fanaan fa ba suba, xëy jaar kooku jëm Louga, jóge fa jël gaal jéeri, moom mooy saxaar dem Ndar.
L'étape dakaroise am na fi, l'étape guinéenne à Conakry am na fi, l'étape sierra-léonaise à Freetown am na fi, l'étape de Monrovia au Libéria am na fi, l'étape de Grand Bassam en Côte d'Ivoire am na fi, waaw, l'étape d'Accra au Ghana am na fi, L'étape de Lomé au Togo, de Cotonou au Bénin am na fi, l'étape de Douala et Yaoundé am na fi. Ñu soog a dugg nag vers l'Afrique équatoriale, à savoir Libreville, Lambaréné, Mayumba, Sétékama et autres, même au tribunal de Ndjolé.
Aysa mindillahu hinda jawali iblis isnayi toho bi yawali nafa li xayri lahu xablu fi ndari bi ahli badri usuri kadari nafa li xayri lahu fi Ndakaaru kul asali jarruhum makkaar. Léegi yëpp nag jéeri jéeri jël. Léegi nag xàlla ma ni rahmaanu fi safina bi am na ni xajil ma si madina. Léegi nag génn na si, génn na léegi ci kaw jéeri ji, mu ngi si biir géej nag. Bari añi la daa Conakry yëpp muy wax léegi yëpp moom mu ngi si géej gi, mu ngi si côte bi. Mu ngi Ndakaaru. Léegi nag mu ngi demal Conakry. Conakry sëñ bi àgg na fa, tubaab bi ñu ko doon yóbbu fa lañ ko wàccee, ci île bi lañ ko wàccee. Bu jógee Conakry romb na Sierra Leone ak Libéria, ci géej gi la jaar. Waaye tamit ma ngi àgg Grand Bassam, boobu moo ne woon capitale Côte d'Ivoire. Moom itam nekk na fa, donc tubaab wàcce nañ ko fa. Mu continué waat, romb na Ghana ndax anglais ñoo fa nekkoon. Mu continué, ñu yóbbu ko ba Dahomey, Bénin. Daa xam ne ray mi hinda Dahomey loolu bi ma ax naa ay tasaawumi. Ñu continué ak moom, romb Nigeria ak Cameroun ak Guinée équatoriale, dem Gabon, yóbbu ko Libreville. Sëñ Tuubaa moom di wax Libreville, loolu Sëñ Tuubaa loolu lay wax moom, Libreville lay wax moom. Moom du wax Libreville, Libreville lay wax. Yóbbu nañ ko Libreville, Cap Lopez, yóbbu nañ ko Lambaréné. Lambaréné ñi ko dëkkee mooy xeetu Galwa, mais ne Galwa ñoom ay xeet woowu ñoo ko dëkkee. Waaw, bàpp na comme seen xeet noonu lay mel rek. Galwa ba fële fi mu toll nii aw xeet la, du dëkk, aw xeet la, mooy xeet bu dëkkee Mayumba. Léegi nag sëñ bi nekk foofa ba nim matalee liggéey bi foofu ci Mayumba.
Donc sëñ bi dox dox bu sori, dox boo xam ne lépp tubaab bi daf ko def ay pakk, ay pakk la ko def, ndax étape bu ki nekk tubaab baa ngi bëgg sëñ bi qu'il tombe dans des écueils, qu'il tombe dans des problèmes. Mais avec l'acceptation du divin, avec l'acceptation de Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, tout s'est très bien passé. Ah, il a fait son déplacement dans les conditions les plus difficiles, les plus atroces. Il a vécu dans des milieux atroces, avec des mouches tsetse, avec des animaux sauvages, avec une mer agitée, la mer de Mayumba, avec un fleuve agité, le fleuve Vagnon. Mais Serigne Touba a tenu le pari du musulman stoïque, du musulman libre, de l'Africain libre, pour aller braver les terres équato, n'est-ce pas, africaines, revenir dans le continent vers Dakar le 11 novembre 1902.
Dellusiwaat Sénégal indi ay ndam yu kawe kawe.
Avec l'ensemble des grâces, l'ensemble des viatiques qui nous a amenés, dont le Magal de Touba, le Magal du 18 Safar que nous préparons actuellement.
Moom waxal boppam ne sababu xaybati anna Allah arada an anaala minhu jaah. Nee na sama tukki bi sunu borom, sabab tax sunu borom teg ma ko mooy daf maa bëgg jox ay daraja, yëkkatil ma ay daraja. Daraja yooyu nag, pour nga am ko, il faut nga jaar ci ay natt. Moo tax sëñ bi dina ko wax feneen ne maa ngi leen xamal ne jaar naa ci ay natt yu méttee métti njëkk may gis ngërëmal sunu borom lu sax faaw. Kon ngërëmal sunu borom ak payam, nit mënu koo am te jaaroo ci natt yi ak jafe-jafe yooyu.
Waaye lépp daara la joo xam ne ji sëñ Tuubaa sos na ko fi, tubaab bi yaakaar na mën na koo tasaare, waaye tey daara ji gën a bees.
Yooyu yëpp nag ay may la woon yoo xam mënu ko woon a am te jaarutoon ci natt yi. Moo tax natt yi li mu doon diis diis doon na ko yëg, waaye nag dafa woyam fa ci moom ngir lam ciy séentu ëllëg.
Kon daal fii daal moom mooy aslu, mooy cosaan li, na ko murid yëpp xam.
Ndax daara yi Mbàkke Baari mooy daara ji jëkk gën cee mag ci daara yi nga xam ne sëñ Tuubaa sasoon na ko, ndax ay taawam fa la ñu jànge. Sëñ Modou Moustapha fii la nekkoon, waaw, sëñ Fallou fii la nekkoon. Fii c'est un lieu historique, un lieu socio-historique, un lieu philosophique, un lieu vraiment ethnique, un lieu qui appartient à Serigne Touba et à sa famille, un lieu généalogique. Donc fii la Serigne Touba bokkee ak waa Jolof, fii la Serigne Touba jaxasoog buur yi, buuri Jolof yëpp, waaye fii la Serigne Touba wéetal suñu borom ba mu nakkal ko li mu ko nakkal, mu dem ci yoon wi dellu si avec un succès, avec un grand, n'est-ce pas, une grande fierté, une dignité.
Kon ku ñu suñu borom may xéewal ku ne war ngaa sant suñu borom. Sëñ Tuubaa nag mu fàttaliku loolu, ma ngi sant gi moo tax fii la ko tàmbalee digal képp koo xam ne mbégam sa mbég la nga sant suñu borom.
حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبصر. حمدت من يعصمني من الضرر من كل شيطان وجن وبصر. سبحانه ربا حفيظا نحتمي بحفظه من البلاء والنقم.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.